Waaw, man dama koy wax, xam nga nit ku ne magu boppam la, man wax rek laa mun. Man bu doon sama sago, Sénégal jeunes yi, wallaahi kenn du am tolof tolof. Te loolu la ñu fale gouvernement bi, malgré ànduma ak ñoom. Man du ma nëbb, man Macky Sall laa àndal, Macky Sall laa gëm, moo nekk sama xol. Ànduma ak ñoom, mais dama leen yéene ñu réussir, parce que bu ñu échoué, man maa échoué, parce que doomu Sénégal la, do fii laa dëkk. Kon dama la jaay, mais dama ñaan gouvernement bi nañu wàññi, nañu toléré. Gis nga fii lu Baye Niass, Baye Niass am na benn téere mu wax, nee na suñu borom bu la teree dara nga koy def, mbindeef dafa ngay def yàpp Yàlla la. Fii munuñ tere kenn wax, munuñu tere def, parce que suñu borom mu ñu tere lu gën a bon.
Da nga jàpp ni gars yi dañuy tere gars yi wax.
Loolu la wax, mais parce que suñu borom mu ngi tere lu gën a bëri. Ku mel ni man Baye Fall, dégg nga, suñu borom mu may teg maa ngi koy def, te Yàlla xam ne xam naa lii bu ma gisee alxuraan téere lii baaxul te maa ngi koy def. Kon man du mbindeef man moo may waxal li ngay wax ak, mais l'essentiel man Baye Fall lu may wax naa ko waxee si yar, naa ko wax si tegin, du ma dépassé kenn, bu ma tegee ma nelaw.
Noo gisee tamit tey ñàkk mobilisation bi ñu nemmeeku ci mbirum Abdou Nguer?
Man loolu keroog daa mel ni bu ñu fi demee wax naa ko, loolu dama koy mettilu. Lu may wax sax soo Abdou rek, sax lu ma koy wax, nee naa ko politicien dañ lay mbubboo. Dama koy wax, peut-être bu génnee dina ma ci mere, man dëgg sa dëgg, man ku may mere ci dëgg loolu la. Politicien dañ lay mbubboo, ñoom ñëpp a yem, si say neuf moo ñu nekk si pouvoir, moo ñu nekk si opposition bi, moo ñu nekk si pouvoir léegi, ñëpp a yem. Ku ci am say doom ngay lijjanti, say mbokk ba pare, si say neuf.
Dafa mel ni tey moom moo feeñ parce que gisuñu fi kenn apparemment.
Ma sœur, keroog kan nga gis? Pape Malick Ndour kenn nga fay gis keroog, amul keneen autorité booy gis. Te boo duggee si commentaire yi, xoolal si commentaire yi, firi Abdou Nguer bàyyi la, lu tax ñëwuñu fii? Man gëmuma loolu, ay lakko ci écran di bind firi Abdou Nguer, bàyyil Abdou Nguer, il sera libéré, loolu man gëmuma loolu. Gis nit boo ko buggee da nga koy taal fu mu ne, bu génnee nga wax ba mu ñëw nga ne ko frère xoolaatal sa toogaay, bu bañee yow mi nga xam ne bëggoo dugg si détail nga ne ko ah man de bëgg naa la trop, lii nag du yàq suñu diggante, mais yenn yi moom man dootoo ma gis foofu, parce que gis nga suñu borom lu may wax rek neen Yàlla suñu borom defal jàmm.
Li taxoon ñu convoqué ko mooy li ñu gisoon mu def ko ci benn commentaire ci waa ci foofu di Source A, mais ñu bàyyi ñaari journalistes yi bàyyi ko, mais moom bàyyiwuñ ko. Loolu noo koy jàngate?
Loolu am naa ci mel sax keroog dañ ko waroon bàyyi, parce que si lu ñu information bu ñu dégg ñun, man suba balaa bu ñu keroog balaa muy dem nee na ma lii ak lii lañ ko waxee, ma xoolaat vidéo bi dégluwaat ko ba mu jeex tak, man ah bu ne lii de la ñu wooyee sa waay ji, am naa ci yaakaar bu fekkee kay soxla wuñ ko, bu fekkee du cible lañ koy bàyyi. Mais ba léegi dama leen yoon moo tracé, nañu déglu yoon. Woo nañ ci vidéo boobu, indi nañ ko beneen vidéo, suñu borom daf ñu xéewal ñu xooli keneen ku waxoon Abdou Nguer seul, ñu jëli ko Thiès, koo taxaw dëggal nee na xamul Abdou Nguer, fans Abdou Nguer la, moo tax mu tuddee compte bi Abdou Nguer seul. Am na wala amul, loolu la ñuy dégg, parce que man du ma confirmer lu ma wóorul, dama ko dégg si presse bi, am na waa ji bu ñu jàpp jógee Thiès, nee na moom compte bi xamul Abdou Nguer, fans Abdou Nguer la, moo tax mu tudd Abdou Nguer seul. Am na wala amul, en tout cas man damay ñaan man bu fekkee Abdou Nguer moom moo na si dëgg, nañ ko bàyyi mu ñibbi, bu fekkee tamit nañ si dëgg, yoon na def lu mu war a def. Man loolu laa
ko léegi ndax déggante nga ak moom fan yi?
Waaw, man jour boobu bu ñu nekkee fee laa gëj a déggante ak moom.
La nga la waxoon?
Dama ne ko adduna, dama ne ko man dama ko wax bu suñu borom génnee xoolaatal sa toogaay, man sa frère laa, xamante wuñ.
Kon da nga jàpp ne bi ñuy ki ñuy yedd di ko naan xoolaatal sa toogaay dafa am ci li mu xamante ne dëppoowut ak valeur société bi.
Non, da ko xam nga boo xoolee du man rek maa koy wax, xam nga nit boo bëggee nit ki lu mu la wax rek da ngay déglu, xam naa nañ ku ñëpp kuñ tufli mu tooy. Man damay suivre yéen ñëpp, ay Feeling Dakar, ay yéen ñëpp dama leen suivre, man dama abonné, man te sax du ma seetaan télé, man YouTube rek laa nekk, dama la abonné surtout à damay seetaan yéen ñëpp, man maanaam Abdou Nguer laa topp. Loolu lu ma la wax sànq rek, suñu borom moo def moom ko bëggal, mënu ma ci dara en fait, parce que bokkuñu dëkk, man Fouta laa dëkk, je suis dans le département Podor, Fouta laa dëkk, mais suñu borom moo def ma bëgg Abdou Nguer, loolu mënu ma ci dara. Cofeel Yàlla suñu borom la, comme keneen lu mu bëggoo premier ministre Ousmane Sonko, mbiru Yàlla, mais man lu ma bëgg Abdou Nguer, Abdou Nguer du ma wax man lu ma dugal, du ma wax lu may safaan, du ma dépassé état, du ma dépassé république, xalaatuma ko sama aduna. Macky Sall bu muy ut nguur, loolu la ñu doon wax booy tapper nga, parce que musuma génn si benn mbedd ba Macky Sall bu muy ut nguur ak bu mu ñëwee pouvoir.
Dafa ay vidéo wala ay clé yoo xam ne daal dafa am loo xam ne daal da ci xaw a maanaam da ko téye pour mën a xaw ñi nga xam te ne ñoo jëkk réew mi.
Non, loolu Abdou bu ngeen génne ngeen laaj ko loolu, ndax ak yor na clé wala yor na vidéo, loolu Abdou bu génne ngeen laaj ko loolu. Man lu may ñëw en tant que frère, en tant que ami, en tant que frère ñëw soutenir ko, Yàlla suñu borom defal ko mu génne si jàmm, mu jëm si njabootam, bu toogee mu xamaat aduna jarul lii, siiw jarul lii, lu olof Njaay wax siiw du jàmmi borom. Man de bu ma naree siiw nga xam ne police laay jàpp, Yàlla bu ma siiw, man loolu laa koy ñaanal waaw. Ah non, jóguma Fuuta uniquement, fii laa nekk, fii laay liggéey, fii laay daanee sama doole, yor sama business, mais sama waay la.
Sama xarit lu ma wax rek, moom jéemul xam, man maa ko jéem xam. Maa lijjanti numéro woo ko sama nekk, yóbbu ko sama tailleur, ñawal ko ay yére, jox ko. Maa ko bëggal sama, mënu ma ci dara, suñu borom moo ko def. Wallahi azim, yéenu ma kenn man lu bon. Comme lu wax rek, man am naa sama nijaay. Boo waxee Ousmane Sonko da lay faat. Pourtant c'est sama noncle la, mais dama ko ci àndil. Man sama galle doo xam ñu faat sama galle, loolu la dafa bay Sonko am ñu am li.
Loolu dafa mel ni dépassé na cadre politique en fait.
Waa, xam nga ñu bëri ñoo jël yóbbu ko ak sa politique. Parce que tey boo xoolee tey territoire ñu naan Sonko moo ko tëll, man gëmuma loolu. Man à personne. Maa lu mu la wax rek, anduma ak Sonko te dama ko mus a voter man sama aduna. Mais gëmuma Sonko, dama gëm yoon moo ko woo, nañ ñaan Yàlla bu dee moo am dëgg, yoon bàyyi ko mu ñibbi, waaw.
Merci beaucoup. Jërëjëf, kooku mooy Baye Fall dëkk Podor di soppe Abdou Nguer. Je crois que dégg ngeen bu baax a baax kaddu yi nga xamante ni wax na ko et que li nga xamante ne moom mooy conseil yi mu jox ki nga xamante ne ma si xam conseil yoo xamante ne jox na ko kii di Abdou Nguer. Mbokk yi, xam naa kon dañuy daal di daggane ba ci kanam, ci kanamee xam naa ne ñu mën a amal yu d'autres information ak d'autres xibaar jox leen ko, ngeen mën a wéy ba léegi di topp l'information dem fii nga xamante moom mooy ci tribunal bu Grande Instance bu Ndakaaru, dem ci dossier Abdou Nguer ak yi ni ñuy woo ci wàllu mbirum Covid 19. Jërë ngeen jëf.
Comme ni ngeen ko defee sànq léegi, wax sa xalaat, lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko wax rek, pour ngeen wootee ngeen wax ko, incha Allah ñu ànd ak yéen fii nga xamante ni mooy tribunal bu Dakar, moom la wan lépp loo xamante ni rek moom moo ko xew, incha Allah. Salaamaaleykum. Waaye yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi en direct nii. Macha Allah, yàlla na yokk. Waaw.
Dëgg la sëñ bi. Mais sëñ bi, lan nga jàpp ne moo déclenché maanaam toog si ay plateau di wax, parce que yéen a ngi naan dañu war a liggéey, dafa war a jeex wax ci. Est-ce que jàpp nga ne si jamono ji la tàmbali?